Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiya yi, Asfiya yi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind darsul yawmi. Sunu bind darsul yawmi ba léegi mi ngi ak ñun ci li nga xam ni day waral ci nit ki bu ko dabee mu sujjóot xabla salaam. Ida xaama imaamuka min rakaatayni fa sabbix bihi, wa in faaraqa al arda fattabi'ahu, wa tasjudu qabla salaami maa al imaami. Darsul yawmi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun tey. Mu ni ki nga xam ni sa imaam dafa taxaw, fan la taxaw? Bi mu amee ñaari rakaa, bi mu amee ñaari rakaa mu daal di taxaw foofu, dañ koy sàbbal. Bu dee dafa décollé wu jug ba àgg ci kaw, ndax xam nga ni ñaari rakaa boo ko amee da ngay toog nga taaya. Boo toogee taaya ba pare ngay door a jug. Kon waxoon wax na la ni looñ ne la xabla la rek waral na fa wàññi, bàyyi nga sunna. Nee na nag bu dee dafa jug ba tàqalikook suuf si, ñaari loxoom décollé wu na, ay tànkam taxaw na correct, léegi nag kooku dootul delluwaat, day continuer. Nga dem nga ànd ak moom, fattabi'ahu, kon na nga ko topp, nga ànd ak moom si foofu mu nekk. Bu ñu paree nag, wa tasjudu qabla salaami ma al imaami, da ngay sujjóot. Kon imaam bi day sujjóotaat ñaari sujjóot, taayawaat, doora sëlmal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا.